Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Fondation 221 ñoo ñëwoon ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, amal fii ziara boo xam ne dañ ko doon indil benn conteneur boo xam ne 253 millions de francs CFA la. Conteneur bi nag ay jumtukaay la def yu jëm ci wàllum kër docteur, maanaam matériel médical. Ñu fas yéene cee jàppale sëriñ bi ngir mu équiper bërëb bu fajokaay bi nga xam ne moo nekk ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, maanaam université bu Touba bi nga xam ne sëriñ bi moom lay liggéey. Loolee moo waral fondation 221 ñëw fas yéene ànd ak sëriñ bi ci liggéey boobule, ngir lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum équipement ñu def ko ci conteneur bi, muy équipement bu bees tàq, lépp ñu jébal ko sëriñ bi. Liggéey bi nag ñu ngi ko jébbalee Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides ci Touba, ci njiital fondation 221 di Moussa Niang, ànd kook yeneen kilifa yoo xam ne ci fondation bi la ñu nekk. Ziar bi nag am nay kàddu yoo xam ne jib na fa, ñu ànd teewlu ko.
Maa ngi leen di ziar, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi te wér. Maa ngi jiital ci sama nuyoo bi sëñ Cheikh Akim, moom mi nga xam ne ni tey liggéey bi ci lu bari ci loxoom la jaar, ak sëñ Khadim Mbacké mi nga xam ne moo taxaw sama wet. Fondation 221 dafa nekk benn ONG bu nga xam ne nii day dox ci wàllu social, ci niñ ko xamee ci suñu njiit, ci muy suñu président Moussa Niang, nekk États-Unis, nekk sa Detroit, ñu yëngatu ci wàllu santé, maanaam ci wàllu wér-gu-yaram. Mu nekk benn loo xam ne nii ci loolu la ñuy yëngatu. Ginnaaw nag bi ñu ñëwoon ci Sëriñ Mountakha ak woote bu mag bi nga xam ne nii woote woon na ko, mooy université bi nga xam ne tey képp ku di taalibe dëkk ci dëkk bi xam nga ne liggéeyu université bi ñor na ko, ndax woote na ci taalibe yëpp, kenn ku ci ne def na ci saw doole, kenn ku ci ne def na sa ñaq. Suñu président nag, comme ñun dañoo am benn volet boo xam ne volet santé la, ci wér-gu-yaram. Moussa gannaaw am benn mu gisee boo xam ne nii mu gise woon na ko ak Sëriñ Mountakha Mbacké, sàkk woon ci moom pour li nga xam ne mooy université bi, maanaam district bi nga xam ne ni moo fa war a nekk, maanaam district sanitaire bi nga xam ne moo war a nekk ci biir mais université bi. Moussa sàkk woon ci sëñ bi pour wax dëgg yàlla lépp loo xam ne nii équipement la, maanaam lépp loo xam ne jumtukaay boo xam ne ni tey poste district sanitaire boobu da koy soxla. Moussa sàkk woon ci sëñ bi pour fondation 221 dugal ci seen loxo, defar ko ba mu mucc ayib. Gannaaw ba loolu nag, sëñ bi rafetlu woon ko lool, boole ñu woon ak sëñ Cheikh ak kii sëñ Cheikh nag, wax dëgg yàlla, ak sëriñ Xaadim, liggéey ci liggéey bu am solo. Ñu ànd ko liggéey ci liggéey bu mucc ayib ba tey seen ngeen ko nii, conteneur bii nekk suñ ginnaaw nga xam ne ay matériel médical yoo xam ne ay consommable ak ay équipement yoo xam ne flambant neuf de dernière génération, nga xam ne bu bees pull la, mu dëppoog li nga xam ne nii district sanitaire bi nekk ci université bi moom la soxla. Tey moom lañ fi andi woon, nekk ci lim boo xam ne nii toll na ci valeur 253 millions. Tey loolu moo waral tey teewaay fond mango. Waaw, 253 millions. Tey ci lu toll ni Ay bagages yoo xam ne tey jumtukaayu ci wàllu wér-gu-yaram la, fondation 221 andi ko Touba, andil ko sëñ Mountakha pour vraiment équiper district sanitaire bi war a nekk maanaam ci université bi. Non, lii du suñu jaar bu njëkk. Fondation 221, comme ni ko Sénégal yëpp xamee, comme ni ñu ko baaxee di xamee, wax naa la ko, ci wàllu social lay dox. Day dox ci éducation, day dox ci petite enfance, day dox ci, comment dirais, ci adduction d'eau, ci social, ci niñ ko gën a xamee, ak ci santé. Maanaam soo xoolee fondation 221 defagum na plus de 7 milliards 500 ci domaine santé. Touba du ñëw, du bii lañ fi njëkk a ñëw. Fondation 221 andi woon na fi benn conteneur boo xam ne ci 271 millions, jaarale ko ci Touba, jaarale ko ci Touba sa kanam, ñu jébbaloon ko Serigne Mountakha, àndoon ci ak sëñ Mor Mamoun bu sëñ Fallou. Kon tey fondation 221 du lii mooy gulet muy ñëw fii ci Touba, ndax ki ko jiite di Moussa Niang taalibe la, te dëkk bi moo ko ñor. Lépp loo xam ne ni tey day taaral dëkk bi, lépp loo xam ne tey Serigne Mountakha Bassirou Mbacké woote na ko, tey Moussa Niang kenn du ko ci jiitu ak fondation 221. Te bii ñëwaat nañ fi, te am naa yaakaar ne dinañ fi ñëwaat ay ñëw ñëw yu bare bari. Lépp loo xam ne daal liggéeyub Touba la, liggéeyub Serigne Touba la, fondation 221 taxaw na pour dugal ci loxoom ba mat sëkk. Waaw, sëriñ bi moom tey wax dëgg Yàlla dañoo am contentement, ndax recevoir nañu, donte sax dafa fatu woon, waaye xam naa ne mbir mi rëy na ci moom rëy goo xam ne am na ci contentement goo xam ne sëñ bi sant na fondation 221, gërëm na fondation 221, te tamit ñaanal nañu ci liggéey bi ñuy def. Waaw, ñaanal nañu ci, te yaakaar naa ne ñaan googu incha Allah dina baax lool. Voilà, ñaan na ci, kontaan na bu baax a baax. Ñuy ku ñuy sant sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne wax dëgg Yàlla donte suñu sëriñ la, waaye ci kër gi la bokk. Waaye ci kër gi la bokk ba pare. Ñun aussi sëñ Xaadim am na lu mu bokk ak ñun. Voilà, am na lu mu bokk ak ñun. Te di wax tamit fondation 221 ñi ngi leen di gërëm, timu fondation 221, képp koo xam ne yaa ngi ci fondation 221, sa liggéey ñi ngi koy rafetlu, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Te di xam ne fondation 221 ONG boo xam ne ab politique la, dafay nekk pour askanu Sénégal d'une manière générale, pour le monde entier.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Yow tey ñu ngi lay jottali am nuyoo bu baax a baax ak waa académie Minane yëpp bokk ci ñun. Muntaxa Ba mii ñu jàkkaarlool jaaroon ca daara ja, ak Sëñ Muntaxa Njaay mi nga xam ne moo jiite yëf yi, te ñu bokkoon nekk ca daara ja, wax dëgg mu jàngee ci daara ja ba mokkalee fa, ba bind fa la fa bind ci ay kaamil, jaar tiib ca daara tarbiya ji ba wàcc, soog di sos lii nga xam ne mooy académie Minane. Léegi nag académie Minane gii itam mu ko tuddee doonoon loo xam ne lu considéré woon kër gi la, ñu koy def fii ci penc mi, muy xeetu waxtaan wu ñu daan def ci lu mel ne koor geeg yooyu. Mu jël moom sitam bi tuddee ko ko benn yoon, ba gën naa siiwal turu loola. Yooyu yëpp daal sant nañ ci. Bala ñoo ñëw ci li ngay wax ak ñun nag, ñi li ñu fi tax a teew ñun néew na, te loolu leeral naa ko sëñ bi. Li nga naan leen ndax mooy seen siyaar bu njëkk. Wax dëgg xam naa yàgg nañ di siyaare ànd ak seen président, donte seen président fan yi dafa génn, président ñaa di mbokk ci kër gi, di taalibe ñun ñi sax, wax dëgg di suñ mbokk, di suñ jarbaat. Loolu li muy am am itam ñëwoon nañ ci sëñ bi yoon woo xam ne yëg naa ko, te boobu fekk miinaguma leen. Sëñ Mbàkke mii moom doon wax léegi yàgg naa ko miin, waaye Moussa boobu miinaguma ko. Ba mu yàgg am taxawaay bu ñuy taxaw tiib ca teen ba, teen boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko bënn, tuddee ko sëriñ Mouhamadou Xabaan, sëñ Modou Xabaan taawu sëñ Mandumbe, tuddee ko teen ba. Teen ba yàgg fa lool. Ñoom ñoo ñëw defaral ñu teen ba, defar ko pompe, defar ko ay mbànd ci kaw ba mën a xelli comme robinet. Te naka jekk ñun teen ba teenu barke lañ ko jàppee woon. Foofu itam du ndox mu neex, mook Tuubaa ñoo yem ca teen ba la waa dëkk bépp di jëfandikoo li ñuy naan ak li ñuy tàngal kafe yu ñu demee. Waaye man wax dëgg ba ñuy liggéey teen ba sax taxul ma miin leen bu baax, ndax jaarewuñu woon ci man. Waaye jamono yi ñu koy inauguré ànd ak seen président, te fekk sama sang bii di sëñ Mbàkke Madina Cissé ñëw, moom laa xam. Tax ci bis boobu laa xamante ak Moussa ak ñam àndaloon, ay waajuram ak yu ñu demee. Booba itam gisee nañu ak sëñ bi ci sama kanam nag lañ waxee. Fekk nag sëñ Bas Tiib mañ ko doon àndal ca Tiib, ba ñu nuyoo ak sëñ bi moo ne ko ñii dañ fay ñëwoon am liggéey bu ñu fiy def, leeral ko ko ne ko waaye Xaadim mi xëy na mu gën leen a xam ndax seen mbokk la. Man nag booba sëñ Mbàkke mi laa xam, waaye booba laay soog nuyonteeg Moussa Niang mi nga xam ne mooy président bi. Léegi ci laa ko nuyoo ak sëñ ba àggal, wax ko liñ bokk ci bokk. Sëñ Bas Tiib wax ko liggéey ba mu fa doon liggéey ca Tiib. Moussa daal di sàkku ci sëñ bi ne ko Liggéey bi ngay liggéey ci université ba, dégg naa am na fa poste de santé bu ñu fay liggéey, maanaam lu jëm ci wàllu faj. Loolu nag dañoo bëgg équipement ba, mooy mboolem matériel ba nga xam ne mooy dem ci biir daal, dañoo bëggoon nga féetale ñu ko, bàyyee ñu ko. Sëñ bi daal koy tontu ci sansa ne ko loolu sëñ Cheikh, sëñ Cheikhum sëñ Abdou Hakim moo yor liggéey boobu, moom laa ko farale, moom laa ko féetale. Sëñ bi itam day xam ne lépp lépp mënu ko yorandoo ci loxoom, mu partagé ko kenn ku ne mu joxal dara. Ba mu waxee loolu itam, moom mu noppi, sëñ bi joxañ ma, joxañ gi ma joxañ mooy li muy tegtale mooy wanale koog sëñ Cheikh. Moom tey mu noppi, néew ma ko sëñ Cheikh, waaye moom moo may wanale ko sëñ Cheikh, ndax booba sëñ bi doon ñëw tiib te bis boobu la fi soog ñëw xat lool. Bis booba nag nemmiku na ma ngir ma boole koog sëñ Cheikh. Ma ne ko loolu du jafe, ndax sëñ Bas mi mu la fi doon nuyoo leen léegi moog sëñ Cheikh a bokk lépp. Sëñ Bas tiib mi itam moog sëñ Cheikh ñoo bokk ab liggéey, ñoo bokk lépp, ñoo bokk programme. Kon ginnaaw noonu la demee, loolu du jafe. Far ca ngoon sëñ Cheikh agsi fa, fekk ma xaw a am feex tuuti, ma koy xamal ne ko moom sëñ Cheikh sëñ Abdou Hakim, ma koy xamal ne ko am na ñu fi ñëwoon di sàkku sëñ bi jox leen lu jëm ci équipement ba ci université ba. Sëñ bi ne ko liggéey boobu yow yaa ko yor. Noonu ma koy waxee ni suuti Moussa agsi ànd ak sëñ Modou Mamoun sëñ Fallu mi ab sëriñam. Loolu itam moom laa doon nettali sëñ bi. Loolu nag ni ma ciy duggee mooy sama kàddu gi may wax gépp dafa mënta ñàkk yaatu ak leeral ak yaatal, waaye kàddu sëriñ Seexum sëriñ Abdul Hakim laa fi yor. Sëñ Seex dafa liggéey bi daa kawe ci moom. Ma indi ci ñaari wàll, ñaari seere yu mu ci def. Benn bi mooy wax na ma léegi ne ma booy leeral di jëm ci liggéey bi, nang ma bokk na ci li ma gën a marqué ci ñoom mooy ba ma sëñ booleeg ñoom ci tiib booba Moussa bañ fa jógee amut samay coordonnées. Ginnaaw ba itam sax nekkul di coordonné man coordination boo xam ne damay sonal, waaye mbokkum talib mu nekk foofu ci bitim réew, mu nekkal Amérique, ku ñuy wax Cheikh Yaaba Diop, yaakaar naa la wax, moom la jokkalool ba am samay coordonnées. Te lim jokkoo man ci ay coono bëriwul, ci lu dul laaj ma li ma war a laaj, yi ñu war a wut, yëf yi nu mu demee ba mu xam ko, ci la wutee lépp toppatoo ko. Sëñ Cheikh neen loolu bokk na ci li gën a marqué ci liggéey bi. Leneen li des itam sëñ Cheikh sax waxloo moo ko, waaye man maa xam doxin wi, ndax sëñ Cheikh tey si suba bi ma woowee ñii wax naa la ne sëñ Mbàkke Madina mii nga xam ne moo jiite ñoom sëñ Iblaat ñii ak ñii mu àndal moo leen jiite fii, moom am na ñu bokk taman maa ngi ci kër gi sëñ bi di ma liggéeyloo sëñ Cheikh, waaye ñoom booba laa mujjee xam ci liggéey bi dara. Loolu tey noonu laa ko waxee sëñ bi, waaye man tey suba sëñ Cheikh moom woo ne ma ñi ma sëñ bi boole loon nga may coordonné ak ñoom booba ba tey maa ngi coordonné ak ñoom, liggéey ba taxawu nañ ko. Yëgoon naa ne man yëgoon naa ne agsi na Sénégal, waaye sëñ Cheikh dafa mel ne tey la jàpp ne pour mu agsi, pour mu war a ñëw Touba. Sëñ Cheikh ne nag ñoom ci social la ñuy yëngu, te sëñ bi lañ fas yéene liggéeyal, te dañuy liggéeyal sëñ bi ngir Yàlla. Waaye nag seen liggéey bi kawe na. Te beneen bi des itam, ñoom mënoon nañoo ñëw rek andi ko ci man, mënoon nañoo ñëw rek andi ko ci man, duñ ko may, xam naa ne ñoom loolu bañuñ ko. Waaye nag Yàlla daa def comme ab fondation la nag, moo tax ma bëgg jëmmi liggéey bi àgg ci sëñ ba sëñ gis ko, wala ñi indi liggéey bi àgg ci sëñ ba sëñ bi gis leen. Waaye Yàlla def nag suñu borom, sëñ Cheikh taxawaayam ak pëstéefam bi ko sëñ Muntaxa di xoolee ngir pëstéefam sëñ Basiru, pëstéefam sëñ Abdou Hakim ak pëstéefam jëlee ci sëñ Mundu maamam, loolu ko sëñ bi di xoolee moo waral sëñ bi ñaar ya sëñ Cheikh doon sàkku, ñaar ya yëpp la sëñ boole def ko. Sëñ boole na recevoir doon daa nekk ci fatu, jël na dara ci temps, julli tisbaar bañ cee gaaw a toftal yi mu ci war a toftal, fexe ba gaaw leen recevoir ñoom ñi yor liggéey bi, ba noppi itam génnaat ba ci biti xool liggéey bi, jàkkaarloog liggéey bi. Yéem na ko lool. Wax na sëñ Cheikh itam ne ko sa sens la sëñ Cheikh bokk, loolu bokk na ci li ko ci gën a marqué. Kon moo seere si ñoom seere soosu, xam leen ne daal ñoom mënoon nañ ko andi, waaye liggéey bi rëy na te Yàlla dool na ab fondation la. Moo tax kon damaa bëgg liggéey bi comme ci sëñ bi la tàmbalee woon, na jaar bi ci sëñ bi, ñu soog ko yóbbul foofa ca daara ja ci liggéey bi ñu ko liggéeyal. Wa illaa ñoom te it ñu agsi ba ci sëñ bi, sëñ bi xam ne ñoo doon andi liggéey bi. Loolu rek la. Kon fa tabarakallah bëri nañu ay taxawaay nag ñoom sax man li ma leen gis ñi réparé ay teen yoo xam ne dañ ko defal pompe wala bënnal ay nit ab teen, looloo taxoon ma jàpp ne ci loolu dong la ñuy yëngu. Waaye ba ma leen laajee ni leen yow yéen lan mooy seen yëngu, ñu ne seen base moom mi ngi ci santé, ci santé la ñuy yëngu. Te gisoon naa naka jekk ci internet bi lu ñu indi Mbàkke loo xam ne waleuru ci hôpital Mbàkke loo xam ne waleuru 400 nangam million la. Waaw, 400 million. Lii ñu indil tey sëñ bi nag mu war a dem ca liggéeyu université ba, loolu gàttandu sëñ Cheikh Hakim la. Ndax buñ ko andiwutoon sëñ Cheikh mooy continuer liggéey loolu, waaye ñoom liggéeyal sëñ bi rek lañ bëgg te buntu lañ ci bëgg. Buntu bi nag am nañ ko ci, ndax sëñ Cheikh Hakim a ngi nii, ñun te ñi ngi nii ci biir sëñ bi, sëñ bi ñu liggéeyloo. Kon valeur wi nga xam ne moom lañ indi, moom ngeen jàkkaarlool muy conteneur bi, li ci nekk lépp valeur 253 millions la, 200 millions ak 53 valeur woowu la. Fa tabarakallah, jërëjëf.
من ويا بنفسي.
سيبيتي إن منك يا الله أنت سلام لاسي.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.